Ñi ngi sant Yàlla ci jotaay bi ci Medina, muy jotaay familial nga xam ne dañ bëgg a dajale famille bi. À chaque fois occasion maye ko famille bi toog di waxtaan di gindeeku, parce que génération yi dafa gaaw nu muy soppeekoo ba nga xam ne concertation yi war na di nekk en permanence pour que yi ñu war a jàng ci dëkk bi ak ci masira bi nga xam ne ci la Cheikh Ibrahim nekkoon ñi mën koo jubbanti. Ndax yu bëri ngi xew tey yoo xam ne xaj na position bi kër gi war a jël jëlaguñ ko. Damay seetaan benn YouTube, dégg benn waay buy wax ba ne fasi baay bi ñuy wax alhamdu, fas bi moo tàgge presque baay. Baay 75 la fi jógee, bàyyi ñu fi. Fas wi dee na 1981, naka la fas boobu di tàggee baay bi fi jógee 75? Te pourtant tasaare nañ ko ci réseau yi, mu ngi dox, traduire nañ ko sax en français. Te wax dëgg Yàlla, genre jimbo yooyu bàyyi soxlawu ko. Bàyyi mën ngaa wax ci moom lu ne saa nga dugal ci loo xam ne bokkut ci ni mu doon waxee, bokkut ci ni mu doon defee. Fas mënta tàggee Cheikh Ibrahim, bàyyi ëpp na lool. Fas wi biñ koy wàccee fii ci saxaar gi mu jógee Mali, Baye Ibra Lo moo ko jëli, ànd ak doomam bu ñuy wax Cheikh Lo, mu ngi fii ci kër gi. Keroog bi fas wi daanoo, c'est-à-dire bi mu dee 1981, Cheikh Lo ne na ñun ñoo gas ci biir kër gi suul ko fi. Waaw, fas woowu mën naa tàggee Baye 1975, moom mu dee 81. Ak lan mooy sensu fas buy tàggee Baye sax? Dégg naa kuy wax ne Baye daf doon dem voyage, bi mu ñëwee aéroport ba dugg ci Air France, ñi toog lu yàgg avion bi demut. Mu ne lan la? Ñu ne ko avion bi dafa amul essence. Mu ne pilote bi taalal ñi dem. Xam nga kiy wax loolu xamul tukki, parce que pilote bi kenn mënu ko tëjlu porte avion bi décoller lu du tour de contrôle bi nga xam ne moo nekk ci aéroport bi. Tour de contrôle bi danañ xool ci côté yépp 200 et quelques mètres nii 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 ba nga xam ne amul dara lu fay romb, ñu door a autoriser avion bi mu jóg. Commandant bi dawal Air France muy tubaab bu béjjaaw, benn nit ku ñuul ci avion bi dana ko wax ne ko taalal avion bi ñu dem. Bàyyi itam ci tegginam ak yaram du dugg ci lu mu warta duggut. Xam na ne pilote bi taal avion bi loolu yoonam nekku ci. Moom lii yoonam mooy dagg na billet, jox nañ ko place, toog na, nga yóbbu ko ba France wàcce ko. Genre yu wax yooyu nit ñi nañ moytu réseaux sociaux yi, dafa garaaw. Du yëfi kaw kaw nag, parce que kii def live mën naa mu ngi ci biir néeg toog, bu téye portable bi di wax, xam nga moom kenn fa nekk. Bu booboo kersa gi mu war a am dafay wàññeeku, moo tax lu ko neex rek mu wax. Te yow ki nekk Japon mu ngi lay déglu, ki nekk Chine mu ngi lay déglu, ki nekk feneen mu ngi lay déglu, ki nekk fii ci réew mi sax te di nit mu ngi lay déglu. Yii boo gisee ñu wax ko parce que gàmmu gaa ngi waaj a ñëw. En général waxkat yu bari ci période boobu la ñuy génne loo xam ne bokkut ci suuf si, bokkut ci asamaan si, di ko wax ci Baay. Moo tax jot na, man personnellement kilifa yaa ngi nii toog, bu xalifa bi ñibbisee war nañ ko ñaan kër gi def séminaire wala assise bi ñoom président Diomaye def bërki démb ci ay justice ak nangam, kër gi war na ko def. Parce que mbooloo mu dem ba ëpp 100 million ak nangam, war nañ di coordonner ni ñuy waxee. Du kum neex rek nga wax lu la neex. Danga gis xale buy wax sax ne bàyyi mu ne, te mën na am 92 nga juddu wala 2000 nangam. Yow munoo wax bàyyi mu ne, danga naan dégg naa ci sama bàyyi mu ne, dégg naa ci Sëriñ Aliou wala dégg naa ci El Hadj Abdoulaye bàyyi mu ne. Waaye yow doo toog directement rek naan bàyyi mu ne.
Ci li nga ciy wax sax nag, est-ce que bàyyi ko wax? Bëgg naa daal ñu ñaan sëriñ bi bu ñibbisee mu xool nu mu jubbantee yooyu, parce que mu ngi yàq lu bari nag. Ki koy wax nag du ko yàqal dara moom, parce que moom buzz la soxla rek. Déglu naa beneen waay ci YouTube mu ne Cheikhul Xayri bi mu juddoo ñuy lëmas ko ci mbàjj indil ko bàyyi, jox ko ko mu téye ko. Cheikhul Xayri dafa wax ak Baay, Baay yëkkati mbàjj gi jox ko Misri, Cheikhul Xayri waxaat ak Misri. Ma ne kii li mu bëgg a wax nii lu mu ci bugg, lan la ci jublu? Loolu itam muqaddam yooyu nga xam ne seen taalibe yaa ngi wax yooyu, bugg nañ ñoom ñi corriger seen taalibe yi. Waaye ñoom it buñ toogee rek naan ab dof mooy wax loolu, déedéet. Dof dañ koy yeew, dof dañ koy yeew, bu génnee ci biti rek dofi diw lay do. Ñi ngi ñaan jotaay yu mel nii ñi ci waxtaan yooyu, parce que dafay yàqal kër gi, defaru ko dara. Bàyyi soxlawut jimboo, dundam bi yépp dund na ko fii ci kanam nit ñi, bind loxoom bàyyi na ko fii, kàddoom bàyyi na ko fii, image am bàyyi na ko fii. Kooku neexut a sosal. Ku ci amee daara nag wala muqaddam bu nit ñi topp, war nga di yaraale nit ñi ci yooyu, parce que alxaab yi jeex na, soxlaatuñ ci dara. Fi mu ne li àddina bi soxla, ku xam bàyyi dimbale ki ko xamut mu xam ko, parce que nit ñëpp moom la ñuy wër. Waxuma nag Cheikh Ibrahim doomi Alaaji Abdoulaye ak Mama Su Jànq, boobu beneen affaire la. Waaye maay lii maay la leen. Dafa am ñaari muqaddam ci Nigeria. Kenn ki dañ doon rivalité, am rivalité seen diggante. Kenn ki tuddee boppam muqaddamul awal, muqaddamul awal. Kenn ki gis ne nag kii mu ngi may waaj a damier pion, mu tuddee boppam xalifatul xulafaa yi. Ma toog këram bés ñuy waxtaan, mu ne ko waaw yow xalifatul xulafaa yi ku la ko tuddee? Mu tudd ma ñetti nit, ne ma ñooñu ñoo ma ko tuddee. Ma ne ko ñooñu dañoo déggul arab, parce que yow pour nga nekk xalifa foog nga xaar xalifa yëpp dee, parce que yow yaay xalifa xulafa yëpp. Mu ne ma ah, ma ne ko xalifatul xulafa jubluwut ne yaa supérieur ñëpp. Littéralement da nga war a xaar ba xalifa yi dee, yow nga door a nekk xalifa. Parce que Nigéria combat yi ay titre moo fa nekk, asadul aarifina nangam nangam, wax yoo xam ne wax dëgg yàlla jaru ko. Yii daal bëgg naa muqaddam yi ak kër gi, ak surtout journaliste yi dëkk ci kër gi nga xam ne yéen a amee média yi, bu ngeen tàndaratee nit micro muy wax wax yi kannasu yooyu, tëj leen seen micro yi moo gën, parce que dafay yàq lu bari te yaa ngi foog ne yaa ngi defar. Jot na pour ñuy fexe tawxiidul xitaab ci xadra bi, fexe ba ni ñuy waxee mu nekk lu nosu, nekk loo xam ne it ki am xam-xam di analyser du ko mën a weddi. Bàyyi boo ko waxalee li mu wax rek, te moom daan na ko wax, daan na wax ne ku may nettali lu su may wax na nga mel ni mayeta fan, parce que mayeta fan moom du changer li ngay wax, li nga wax rek lay wax. Waaye yokk yu bëri yi fi mu nekk nii dafa xaw a bëri, te man gisuma ban njëriñ la am, parce que bu njëriñ loolu amoon Sëriñ Aliou def ko, bu njëriñ loolu amoon Baye Mbaye def ko, bu njëriñ loolu amoon Baye Laaj Modou Zeynabou def ko, Misri def ko, Cheikhani def ko, muqaddam yi ci Nigéria ak Ghana yëpp def ko. Yal nañu yàlla jubbanti ñun ñëpp, yal nañu yàlla defar ñun ñëpp, yal na ñu tënk ci li nga xam ne moom la Baye doon doxee, bugg ko, éene ko itam ummatu muhammadin wal ummatu qasdi fihim an asuqahum ila xadratil barri rahimi. Loolu moo doon mission bi. Ku mën loolu dox ko, nit ñi jàppale la ci. Ku ko mënul waxal li nga xam rek nga noppi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.